Kàddu yi leer na trop. Xam naa dañuy ñu rebondiraat rek ci wàllu julli gi, parce que nekk na loo xamante ni lu am solo la, lu am importance la. Waaw, ñu am rek, parce que defe naa nit ki tamit balaa ngay julli, fa nga xam nooy jullee ak lan mooy charte yi julli wala affaire yi. Bëggoon nañ xam nag lan mooy farataay julli, farataay julli, waaw.
Macha Allah, comme nu ko Alxuraan waxee: "Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun." Bu ngeen xamut, na ngeen laaj ñu xam, wala ngeen laaj ñu ngeen foog ne xam nañ. Borom Laxdar na: wa yasala alxulama, wa yasalu, nañ laaj alxulama, borom xam-xam yi. Waaye booy roy nag, wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Farataay julli yi si tënk, am na borom téere bu indi 13. Am na ñu ne 11 la. Am na Ibnu Asir moo indi 16, waaye ñettee dafa am fu mu ko xaj. Xasmaa yu 13 la indi. Bu si ñàkk mooy yéene, si tënk pour ñàkklante temps bi. Bu si ñàkk mooy yéene. Ñaareel ba mooy kabar xarma, mooy kabar bu ñàkk ba, allahu akbar. Taxawaay boobu ngay taxaw farata la. Faatiha ga ngay jàng farata la. Taxawaay booy taxaw da jàng faatiha farata la. Rukon farata la. Siggi sa rukon ba farata la. Sujjóot farata la. Siggi sa sujjóot ba farata la. Ak sëlmal, baatab sëlmal bi farata la. Waaye toogaayu sëlmal ba, boo taayaa ba pare, toogaay boobu ngay toog di sëlmal, doo jog sëlmal boobu farata la. Ak yem ak dal, dal si sa cër yëpp dal, nga yem, ku la gis xam ne si julli nga nekk, mooy 13 yi, mooy farata julli. Sunnaay julli 12. Ku ne farata da nga wax sunna. 12 yooyu, bu si ñàkk mooy saar wa nga xam ne yaa ngi koy jàng gannaaw faatiha ak taxawaay ba, kooku sunna la. Taaya si boppam sunna la. Baatu taaya sunna la, ak toogaay taaya ba yëpp sunna la. Yaa ngi dégg? Toogaay ba nga xamante ni gannaaw boo taaya, taaya ñaareel ba, taaya ñaareel ba, xam nga moom dañ sopp mu gën a gudd taaya bu njëkk ba. Yaa ngi dégg? Wax naa la saaru asigos, boo téyee rukon, mooy boo téyee say kii, sàbbal googu ba nga xam ne sa cër naa daal, kooku sunna julli la yam la bokk. Sunna yi daal xaw nañ a takku daal si gàttal, waaye lu si gën a wér daal, xam na ne sunna mbooloo kabar boo xam ne yaa nga kabar si biir julli sunna la, mooy allahu akbar yëpp. Te sunna boo ko bàyyee, kooku dañ ko defeer si biir julli. Ku bàyyi sunna, yellu mooy jàng ndànk tisbaar nga jàng si kaw, kooku sunna la. Boo ko jàngee si kaw, da nga kaa war a sujjootal ba'da salaam, ndax da ngaa yokk. Boo wàññee timis, yaa ngi war a jàng ñaar rakka nga si kaw, boo ko jàngee si suuf, gannaaw boo sëlmalee, balaa ngay sëlmal, da nga kaa war a sujjootal ndax da ngaa wàññi. Kon yooyu ñooy sunna yi: yellu foo war a yellu, béral foo war a béral, faatiha saaru si nekk si gannaawam ak taxawaay ba, kooku sunna la. Taaya ak baat taaya sunna la, ak sëlmala ñaareel ba ak sëlmala ñetteel ba, kooku yëpp sunna la. Fa tabaarakallaa, ñu tënk ko noonu rek, ñekkalante temps bi.
Dëgg la oustaz, waaye bëggoon nañ xam tamit see biir wax nee nga sunna moom mën nañ ko defaraat ci biir julli, mais li nga xamante ni tey mooy farata, farata yooyu nga lim tey, bu fekkee nit ki julli na, def na julli gi ba pare, am buum ci bàyyi, dem ba pare julli gi, fàttali ko ne am na buum ci bàyyi, est-ce que julli googu wér na tey wala dañuy préférer mu demaat defaat julli gi?
Macha Allah, farata daal nu may taxawee si julli comme bopp si jëmm rek. Bopp daal bu daggee boromam dee, waaye cër bu lut bopp nag bu dammee mën nañ kaa jàng, bu daggee du ko tere doxi soxlaam, mooy sunna. Waaye bopp si julli mooy farata. Farata si julli, képp ku ko ba jàng, mënoo kaa sujjootal ba mu wér. Al foog nga indi farata boobu, nga indi farata boobu ba pare soog ko sujjootal. Fekkee da ngaa julli ba pare, xalaat na sa rakka bu njëkk bi de bàyyoon nga fi lu demee ni rukon, wala bàyyi nga fi lu demee ni sujjoot, yaa ngi dégg? Babaa sëlmal nga ba pare, fekkee yàggul génn ko jumaa ji, man nga kay defar ba pare nga soog ko sujjootal. Waaye fekk yàgg na, dangaa war a commencé a julli, julli ga dangaa war a sosaat commencé a julli ko, julli googu amatul njëriñ. Fa tabaarakallah.
Dëgg la, defe naa loolu leer na. Mais tey buñ paree ci julli gi, defe naa nit ki moom balaa ngay julli daa fekk nga jàpp. Bëgg naa tamit li nga xamante ne mooy ci wàllu njàpp, Yi nga xamante ne tey mooy farata yi ak yi nga xamante ne mooy sunna yi, ndax mu mën a leer, parce que mën naa wax ni jamono yi toll na foo xamante ni tey defe naa ñu bëri ñoo ngi julli rek, waaye xamuñ sax li ñuy def lan la. Waaw, bëggoon nañ tamit nga indi ñu ci ay leer.
Jàpp de moo tax borom xam-xam yi da wax ne nit lu mu gàtt gàtt xam-xam war naa jàng Laxdari, ndax yaakaar naa Laxdari indi na yooyu yëpp. Njàpp juróom-ñaari farata la am. Juróom-ñaari farata ñu koy tënkee ñi xaqa maqa dafa si ñu koy jàng, waaye bu ñu tënk noonu wax olof bi pour képp ku ko dégg rek mu mën a leer si yow. Juróom-ñaari bu si ñàkk mooy yéene, ndax xadis wax na ne lépp loo xam ne ni jëf joo def te amul yéene amul njëriñ. Jëf yëpp mu nga amee si yéene, yéene moo si ñàkk. Ñaareel ba mooy raxas xar-xaram, mooy farata ba. Raxas ñaari loxo ba si conc bi nii farata la, masa bopp farata la, raxas tànk farata la. Am nga juróom, mu des ñaar. Benn bi mooy ragg ga nga xam ne yaa ngay ragg farata la. Ñetteel ba mooy gaaw booy gaaw balaan cëri de fenni, mooy méngale gaaw. Kon loolu mooy farataay njàpp yi. Boo demee si sunna yi, juróom-ñett la. Mooy raxas booy ñekkee nii, raxas sa loxo fii, kooku sunna la. Gàllax na ko sunna la, sorox na ko sunna la, fiiru sunna la. Sorox na ko, fiiru lu leen tàqale? Sorox na ko mooy ñoddi ndox mu dugg sa bakkan bi. Fiiru mooy nga teg sa loxo fii mel ni kuy ñan ndox mi génn. Delloo masa bopp bi, kooku sunna la. Koro koro nopp sunna la. Beesal boo am na ñoo xam ne bu ñu jàpp dañu def nii rek boo leen kaa koro koro nopp, waaye boo masaay ba pare defaat ndox tooyal sa loxo yi soog de koro koro nopp, kooku sunna la. Ak toftale diggante farata ya, kooku sunna la. Nga dégg si ne lépp loo xam ne nii, comme na ko waxee ne julli balaa ngay dugg war ngay xam farataay njàpp yi, xam sunnaay njàpp yi. Lépp loo si barak fa tabaarakallaahu, julli ba pare war nga kaa def dabaatal si gàttal.
Dëgg la, mu nekk lu am solo tamit. Waaye oustaz, bëgg nañ xam tamit, parce que defe naa ni nit ki moom am na ñoo xamante ne tey bëgg nañ julli sax, mais jàpp nañ ni ñoom mënuñ julli. Tey ban moment lañ mën a wax ni tey jullit bi julli wàcc na ko, maanaam foofu mënul julli, mën nañ ko jéggal, maanaam ci gàttal?
Waaw, foofu de xamut ku may wàcc julli. Fii ab jullit nga daal, ku tuub tey dugg si diine ji, julli tey war na ko fekk balaa muy sàngoo suuf. Kenn daal lañ xam ne julli wàcc na ko mooy ko xantuta xelam, dof bi. Ko xantuta xelam moom julli wàcc na ko. Kon julli, képp kuy jullit da woote jullit na julli war na ko. Yaa ngi dégg? Waaye fee balaa julli da ko wàcc daal moom mu ñàkk a ànd ak xelam wala mu wàcc dugg si biir suuf. Bis bu génnee àddina moom julli wàcc na ko, waaye fekk mu ngi si kaw suuf da ànd ak xelam, julli war na ko. Kon fa tabaarakallaahu war nañ see bàyyi xel, gën a góorgóorlu bu baax. Xam na ñoo xam ne nag buñ julliwut Yàlla jéggal na leen ko. Lu demee ni jigéen ju am ngànt, ko bu julliwut ndax ngànt moo ko teree julli, kon boobaa moom julli wàcc na ko. Yaa ngi dégg? Diir ba nga xam ne gis na ko ngànt. Waaye bu paase fekkee jamono koor la, daay fay koor gi, waaye du fay julli gi. Julli googu Yàlla jéggal na ko. Ku feebar sax julli wàccut ko. Ku feebar, wax nañ ne boo demee ba xam ne mënatooy taxaw simple julli noonu, na nga taxaw wéeru, ut foo wéeru. Soo ko mënut na nga toog te bul wéeru fenn. Soo ko mënut na nga toog ut foo wéeru. Soo ko mënut na nga tëddee ndeyjoor. Soo ko mënut na nga tëddee càmmooñ. Soo ko mënut na nga jaaxaan. Soo ko mënut noo tëddee baax na si julli gi, fekk yaa nga ànd sa xel, comme julli wàccu la. Waaw, soo ko mënut noo jullee baax na bu baax. Comme topp nañ la sa taxaw ba na ngay tëddee, noo mën a tëddee rek baax na. Kon fa tabaarakallaahu julli di wàcc kenn fekk yaa ngi ànd sa xel te nekk jullit. Kanaa mu ñàkk a nekk si biir julli gi, génn diina lislaam rek, boobaa moom julli wàcc na ko.
Dëgg la, defe naa loolu leer la. Ñu nekk nag ci suñu fin émission, parce que mën naa wax ni li ñu desee bëreetul, mais balaa ñuy tàggatoo, xanaa ñu bàyyi la rek oustaz, dernier kàddu yi nga xamante ni moom ngay dénk ñi ñuy seetaan.
Ah, lu may dénk nit ñi da ko dénk sama bopp. Lu si jiitu rek mooy nañ di julli. Lu si jiitu nañ dëggu, nañ taxoo dëgg, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na waa ji dikkoon na ko de: "Damaa bëgg a dugg seen diina ji, waaye lu ngay aaye dafa bëri." Mu ne ko: "Lan lan?" Mu ne ko: "Seen diina ji daa xaaye fen, daa xaaye naan sàngara, daa xaaye sàcc, Da xaayoo njaalo, te yooyu yëpp man dama koy def. Mu ne ko benn rek laa bëgg nga baal ma ko, mooy fen. Bu mu bayee fen si la dëggu ba lépp, ndax fen dafa nekk loo xamante ni borom Laxdari bu muy wax wa yaxrumu alayhi alkasibu la wax. Fen ala laxnatullaahi alal kaasibiin, rëbbam Yàlla dal na fenkat yi. Kon fen mooy loo xam ne ni bàkkaar bu rëy la, bàkkaar boo xamante ni képp ku ko def Yàlla rëbb na la. Kon loolu man ka moytu na ko sama bopp, da ko moytu na bépp jullit ak foo mënti nekk. Waaye nañ da taqoo da julli, rawat na jullee sa mbooloo ma suñ ko mënee, ndax jullee sa mbooloo ma bénéfice bi bu ñu doon kaa natt, yonent bi ne 20 bénéfice la ak juróom-ñaar yoo xam ne ëppee na ko julli kenn. 20 daraja ak juróom-ñaar boo jullee sa mbooloo ma danga ko am, waaye boo jullee yow kenn benn rek nga am. Ma ne kon bee moo gën a sakkan, nañ da ko jéem a defi si képp koo xam ne mën na ko. Nañ da gën a góorgóorlu da gëstu suñ diina. Ku xamul rek na nga laajte. Jàng moom, jàngi mën naa weesu, waaye jàng du weesu, ndax téléphone yi fu ne son ak lépp nit ñi ngi koy jàngi si biir téléphone, da ngay tëdd foo tëdd xam sa mbiram diina fa tabaarakallaa. Kon nañ da gëstu suñ diina ba xam ko. Buñ ko xamee xam nu ñuy jaamu Yàlla. Yàlla kenn du ko jaamu si làmbatu, al faut nga xam ko. Yàlla wax na ko sa hadis fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Xam leen ma njëkk balaa ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamul nag ngeen maa jaamu. Ma misaal ko na hadis boobu ñu bëri ñu ngi koy firi, waaye ni ñu koy firi man d'accord ma. Fi xam Yàlla googu li ñu si nam mooy tey balaa ngay xam permis oto, da ngay jàng oto, xam code de la route yëpp, xam bu booy dawal sax am lu si manqué, nga xam ne oto bi nangam la paan fa tabaarakallaa. Kon julli balaa nga si dugg jaamu Yàlla, da ngay xam lépp, nu ñu taxawee, nu ñu jullee, sëlmal yeeg, nu ñu war a taxawee, nu ñu war a rukkoo, lépp nu ñu ko war a matale, nga xam ko ba pare soog da dem jaamu ji Yàlla. Soo ko xamul jaru ngay jaamu ji Yàlla, na nga dem laaj ji ba xam ko soog da jaamu ji Yàlla. Kon daal ñu ngi wax ne nañ da gën a góorgóorlu suñu mbiram diina. Ab jullit na góorgóorlu xam diinaam. Ab jullit lu mënta góorgóorlu si mbiram àddina, poñet rek la, dafay jeex mu wëcc ko fi. Diina mooy la nga xam ne ni moo koy wettali ëllëg yowmal qiyaam, moo koy topp ba aljana. Kon nañ si gën a góorgóorlu. Da wax ne ñiy seetaan sant nañ leen, gërëm ñëpp, mbooloo fu ñu mënta nekk si biir réew mi ak bitim réew, da kontaan si BC Média bu baax. Da leen ñaanal Yàlla ñu dem a dem ba am ay télé télé, ay rajo rajo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydi Ahmad Tidiane, barke yonent Yàlla Muhammad, si barke wala ko Yàlla gërëm, barke bis bu tedd bi.
Defe naa loolu leer na, kàddu yi rafet na trop, te ñi ñuy seetaan tamit am na luñ ci jot a jàng. Defe naa Oustaz moom, yow moom xam naa ci kër gi nga bokk. Duñ ne dañ lay tàggatoo, xanaa dañuy joxante dig daje ba suñ beneen numéro rek incha allah, parce que ñu nag moom ñoo ngi fi, moom ci kër gi la. Yéen it nag di leen dox daje ci suñ beneen numéro incha allah, muy gëstu diine ak suñ yeneen émission yoo xamante ne ñoo ngi koy def à travers BC Média. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ba beneen incha allah.